Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu dellu nuyuwaat leen, gërëm leen, sant leen si ànda bi nga xam ne saa su nekk yéen a koy ànd ak QTV ak Q Radio, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo bàyyi xel sa social media bi. Ñu andi leen xibaar yi digg bëccëg bi, ngeen ànd see seen doomi ndey Linguère Bassène Loum. Si boppi xibaar yi di ngeen dégg président Adama Barrow, gannaaw nag bu mu fekkee ndaje bi nga xam ne nag mu ngi doon am foofu noonu sa Sierra Leone pour nag màggal seen independent bi, bu mu fa jógee nag àgg na foofu noonu sa Qcell. Ba tey si boppi xibaar yi di ngeen dégg foofu noonu nag sa Sierra Leone jamono yi nag màggal neen li nga xam ne nag mooy seen independence. Ba tey lu mujj si boppi xibaar yi di ngeen dégg nag ab àll boo xam ne nag mu nga foofu noonu sa Manjai Forest, ñoom nag ñu ngi doon am ay jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon jànkuwanteel si boobu la béréb, ba taxoon na sax ñi nga xam ne ñoo amee wàllum àll bi nag génn nag pour saafara boobu la mbir. Mbokk yi, ak yeneen xibaar si gannaaw bàkk bi lay doon, ñu andi sab yaatal. Mbokk yi, gannaaw bu président Adama Barrow àggee si ndaje bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amee foofu noonu sa Sierra Leone pour màggal li nga xam ne nag mooy seen independent bi, mu fa bàyyeekoo nag dem na si béréb bi nga xam ne nag Qcell ubbi neen ko sa Freetown. Qcell Sierra Leone ñoom nag ñu ngi fàqee ko si Qcell bi nga xam ne nag moo nekk fii nii si réewi Gambia. Gannaaw bi nga xam ne nag am neen 3 at foofu noonu sa Sierra Leone, dafa mel ni nag jamono yi Qcell nag bokk na si GSM operators yi nga xam ne nag ñu nga foofu noonu sa Sierra Leone te it gën a màgg. Li ko waral nag mooy liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi koy am foofu noonu pour yombaleel leen rek lu jëm si wàllum service bi. Moom Qcell nag bu ñu ko gëstuyee gis ne nag am nañ lu ëpp 200 place yoo xam ne nag mu nga foofu noonu sa Sierra Leone. Loolu nag tax na amul fenn fooy dem nag sa Sierra Leone te doo fa fekk nag bile network ñu xamee ko si Qcell. Mohamed Jah nga xam ne nag mooy chairman bi sa Qcell, moom nag àggoon na sa béréb boobu noonu, te it ñu bàyyi xel ne moom Mohamed Jah nag mos naa jàngee foofu noonu sa Sierra Leone si ab daara boo xam ne nag ñu ngi koy ooyee si Fourah Bay College. Mu doon nag ab béréb bu jàngee kaay bu kawe boo xam ne nag yàgg na si réewi Afrique. Waaye ba tey moom Mohamed Jah nag mu ngi doon wane kontaanteem si kii nga xam ne nag mooy président Adama Barrow ak jabaram, gannaaw bu ñu ñëwee nag pour nemmeeku bérébam boobu noonu sa Sierra Leone. Ba tey moom continué na di gaaral kàddu di xamal président bi ak ñoñam ne jamono yi nag ñu ngi sampaat beneen building boo xam ne nag foofu noonu sa Sierra Leone, te am na yaakaar ne nag liggéey bi dina àgga si weerum décembre. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk di liggéey foofu noonu sa Qcell bi nga xam ne nag moo nekk sa Sierra Leone tollu neen si 200 nit. 200 nit yooyu noonu nag 15 rek ñoo si nekk Gambien, ñi si des yëpp ay Sierra Leonean leen. Ba tey ki nga xam ne nag mooy Mohamed Jah di chairman ba sa Qcell nee na nag mu ngi gërëm Sierra Leone seen président bi ñu xamee ko si Maada Bio ak ki nga xam ne nag mooy jabaram ñu xamee ko si Fatima Maada Bio. Waaye tamit di gërëm nguuri Sierra Leone bi gannaaw bu ñu ko ibulee nag ab yoon pour rek andi yokkute sa dëkk boobu noonu. Moom Mohamed Jah nag nee na bu ñuy tàmbalee seeni liggéey foofu noonu sa Sierra Leone, ñaari mbir nag leen leen diggoon, bokk na si nag utaleen nag network bu gënte wóor. Waaye ba tey dinañ gis ne nag wàññi neen nag lu jëm si wàllum internet bi pour rek yombalal leen ko. Nee na nag si 2 at li nga xam ne nag diggoon nañ leen ko, daa mel ni nag booba la mbir nag matal nañu ko. Moom Mohamed Jah nag mu ngi fàttaliku jamono bi nga xam ne nag demoon na Sierra Leone, li nga xam ne nag moom la internet bi doon jar nag tollu woon na si 52,000, maanaam si seen koppar gi. Waaye li nga xam ne nag mooy 1 GB dafa mel ni nag wàññi neen ko ba nag jamono ñu ngi koo jëndee si 8000 leons, maanaam seen koppar gi foofu noonu sa Sierra Leone. Daa mel ni nag booba la mbir wàññil nañ leen ko bu baax a baax. Ba tey moom Mohamed Jah nag mu ngi gën di gaaral ay kàddoom, nee na koppar bi nga xam ne nag dugal neen ko foofu noonu nag sa Sierra Leone ëpp na 100 millions yi dollar, te booba la koppar nag nekkul lu ndaw. Waaye nag yaakaar bi nga xam ne nag moom leen am si Sierra Leone si moo tax nag ñu dugal seeni xaalis si seen dëkk boobu noonu. Ndig xam na ne ñi nga xam ne nag ñoo dëkkee foofu noonu sa Sierra Leone doon neen ay nit ñoo xam ne nag dañoo war di am lu baax saa su nekk, rawatina nag bu ñëwee si wàllum network si nu mu gën a yombee ak ñoom. Lii nag moo tax ñu def seen kéemtalaay kàttan ba gis ne nag dugal leen bële koppar sa dëkk boobu noonu. Keneen ki nga xam ne nag gaaral na fa kàddu di uyoo si président Adama Barrow, moom nag gannaaw bu mu àggee foofu noonu sa Qcell mu ngi rafetlu li nga xam ne nag Mohamed Jah def na ko sa dëkk boobu noonu.
Na nee na nag bile mbir nag dafay yomba pour ndaw yi nga xam ne nag ñu nga foofu noonu nag pour ñu mun a am liggéey. Waaye ba tey moom président Adama Barrow nee na nag am na yaakaar ne ñeneen ñi nga xam ne nag ñu ngi si biir réew yi Gambia nag dineen fexe nag ba roy kii nga xam ne nag mooy Mohamed Jah, pour gis ne rek ubbi neen ay bunta nag pour jàppale ñi nga xam ne nag ñooy ndaw yi nga xam ne nag ñu ngi si biir réew mi ak si yeneen réew. Nee na ba tey maa ngi ndokkeel ki nga xam ne nag mooy Mohamed Jah si liggéey bi nga xam ne nag mu ngi koy def si biir réewi Gambia ak Sierra Leone. Waaye nag di ko ñaax moom kii nga xam ne nag mooy Mohamed Jah ne nag li nga xam ne def na ko fii nii si réewi Gambia ak Sierra Leone mu def ko si yeneen réew. Ndax bile mbir nag mu ngi ubbi yoon pour ñi nga xam ne nag ñooy Gambian si ñu jaare foofu noonu am liggéey ak ñi nga xam ne nag ñoo toog foofu noonu sa Sierra Leone. Lii nag tax na mu ngi ñaax ñi nga xam ne nag ñoo dëkkee foofu noonu sa Sierra Leone ñu jàppale ki nga xam ne nag mooy Mohamed Jah. Ba tey ki nga xam ne nag mooy CEO bi toog foofu noonu sa Sierra Leone moom it keroog bés ba garal na ay kaddu si njiitali ki nga xam ne nag mooy chairman bi di Mohamed Jah. Nee na nag liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi koy def foofu noonu sa Sierra Leone bokk na nag pour indi ab yokkute luy jëm nag seen wàllum service bi nga xam ne nag ñu ngi koy am foofu noonu sa Qcell sa Sierra Leone. Nee na nag foofu noonu sa Sierra Leone ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ba gis na nag dina yombal bu ñëwee nag si wàllum 2G, 3G ak loolu nga xam ne nag mooy 4G. Ba tey am na beneen mbir boo xam ne nag ñu ngi see yëngu foofu noonu sa Sierra Leone, lu si mel ni nag ICT. Te bile mbir nag wóor na Sierra Leone. Ba tey moom CEO bi nee na nag bu ñëwee si wàllum internet bu baax nag wala network bu baax nag foofu noonu sa Sierra Leone, Qcell nag la ñuy tànn def ko mu nekk ca kaw. Keroog bés ba nag Qcell Sierra Leone ñoom nag joxe neen ab mobile ak loolu nga xam ne nag mooy free data voice pour yombalal président bi ak ñoñam gannaaw bi nga xam ne nag ñu nga toog foofu noonu sa Sierra Leone. Mbokk yi, bu ngeen ko fàttale ko ni ki démba foofu noonu nag sa Sierra Leone ñu ngi doon màggal li nga xam ne nag mooy seen independent. Bàkka bi nga xam ne nag moom leen tànn at bi mooy nag Sierra Leone ñu booloo nekk benn nag defaraat seen réew mi. Keroog bés ba nag daa mel ni kenn demutoon liggéeyi foofu noonu sa Sierra Leone ngir rek màggal li nga xam ne nag mooy seen independent bi nga xam ne nag dañ koy faral di am at bu nekk si weerum April. Keroog bés ba nag ñi nga xam ne ñooy takka der yi ak ñi nga xam ne nag ñooy ndongo daara yi ñoom nag tàmbale woon neen li nga xam ne nag mooy seen match foofu noonu seen bunti State House bi, jàppa ko si Siaka Stevens Stadium. Gannaaw bi nga xam ne nag moom président Bio ak ay ganam ñu ngi toogoon si kaw nag di bàyyi xel li doon xew foofu noonu. Bu ñu ko bàyyee xel, xew-xew bu bëri nag moo amoon foofu noonu sa Sierra Leone, bokkoon na sax li nga xam ne nag mooy xeex si 1991 jàppa si 2002. Te it ñu gisoon nag ñu bëri ñoo si ñàkkoon seen i bakkan. Gannaaw bi nga xam ne nag United Nations Development ñoom nag def neen seen i gëstu ba gis ne nag lu toll si 6% nit yoo xam ne nag ñu nga dëkka foofu noonu sa Sierra Leone ñoom nag dañoo ñàkk. Bokk na nag si njublam bi nga xam ne nag dina doon faral di am si dëkk boobu noonu, rawatina nag bu ñëwee si wàllum néew doole bi nga xam ne nag teg neen ko seen wàllum jàng bi. Bu ñu ko fàttale ko foofu noonu nag sa Sierra Leone, balaa xeex bi nag di am foofu noonu doonoon na ab dëkk boo xam ne nag ñu bëri dañu ko doon bàkkoo ngir ñi nga xam ne nag ñooy tubaab yi nag ñoo fa nekkoon te it doon doxal béréb bi nu mu waree. Waaye ba tey bu ñëwee nag si wàllum njula bi, gis na ne nag booba la dëkka doon na ab dëkk boo xam ne nag ràññee woon na leen lu jëm nag si wàllum njula bi. Ba tey moom Sierra Leone nag bu ñu ko fàttale ko bu ñëwee nag si wàllum àtte gi, dëkk bi ñu xamee nag si Ghana, Nigeria nag ak Gambia, daanaka nag foofu leen daan ndar kappee mbir mi. Ba tey moom dëkk bi ñu xamee nag sa Sierra Leone bokk na si dëkk yi nga xam ne nag ñu ngi si sowu janta ñu njëkk a am li nga xam ne nag mooy railway, te bi le mbir nag mi ngi amoon si 1898. Ba tey moom dëkk bi nag ñu xamee si Sierra Leone bokkoon neen si sowu jant dëkk yi nga xam ne nag ñoo njëkk a am li nga xam ne nag mooy courant ak loolu nga xam ne nag mooy radio, te bi le mbir nag mu ngi tombé woon si 1927. Gannaaw bi nga xam ne nag jafe-jafe bi yëpp Sierra Leone nag jànkuwanteel neen ko, ba tey it boole neen ko si dëkk yi nga xam ne nag dëkk yu neex a dem la ngir loolu nga xam ne nag mooy seen géej gi ak yeneen i mbir yoo xam ne nag mu sa réew mi, rawatina nag bu ñëwee si wàllum xaritoo ak nit ñi nga xam ne nag ñu ngi dëkkee si béréb boobu noonu. Waaye tamit nekk neen ay nit ñoo xam ne nag ñu mun a teral ay gan leen. Ba tey ki nga xam ne nag mooy seen président bi di uyoo si Maada Bio, moom nag gaaraloon na kaddu lu jëm nag si wàllum independent bi. Nee na nag li nga xam ne moom lay ñaax ñi nga xam ne nag ñoo dëkkee foofu noonu sa Sierra Leone ne ñu doxal li nga xam ne nag mooy jàmm ak salaam si seen réew mi, waaye ba tey it seen naka la ñuy booloo nekk benn pour defaraat dëkk boobu noonu ñu xamee si Sierra Leone. Ba tey ki nga xam ne nag mooy suñu taskati xibaar yi moom nag taataan na ba àggoon si ñi nga xam ne nag ñooy faral di jaay jën. Ñi nga xam ne nag waxoon neen sa keroog bés ba bokk na si ki nga xam ne nag mooy Sali Kool ak ki nga xam ne nag.
Nag mooy Fatoumata Sawane, ñoom nag ñu ngi wane seen kontaante gannaaw bu ñu moomee seen bopp ba léegi. Waaye nag ñu ngi xamal ki nga xam ne nag mooy taskati xibaar bi ne dëkk bi ñu xamee nag si Sierra Leone doon na dëkk boo xam ne nag andil na leen yokkute. Ki nga xam ne nag mooy président bu Sierra Leone moom nag kontaan na si àgga bi nga xam ne nag moom président Adama Barrow àgga na ko foofu noonu sa Sierra Leone ak yeneen i moromam yoo xam ne nag ay président leen te bàyyeekoo seen réew àgga si Sierra Leone. Keroog bés ba ñi nga xam ne nag ñoo teewoon pour bokk si màggal bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amee foofu noonu sa Sierra Leone, ki nga xam ne nag mooy président Sierra Leone bi moom nag décoré na leen. Bokkoon na sax si ki nga xam ne nag mooy suñu président réew mi di président Adama Barrow, ak ki nga xam ne nag mooy président Guinée bi di Alpha Condé, ak ki nga xam ne nag mooy président Liberia bi, ak ki nga xam ne nag mooy président Ghana bi di Nana Akufo-Addo. Mbokk yi, ba tey àll bi nga xam ne nag moo nekk diggante Farato ak fi nga xam ne nag mooy Manjai, ñoom nag daa mel ni am na ay wax yoo xam ne nag mu ngi si diggante boobu noonu. Ba lii nag waral na ñi nga xam ne nag ñoom leen dénk wàllum àll bi nag génn pour nag saafara bele mbir, waaye tamit ba xam li nga dëgg lan moo nekk si béréb boobu noonu. Kilifa yi nag ñu nga génnoon nag pour waxtaan ak taskati xibaar yi ni ki lundi bi ñu génn pour rek nettali li nga xam ne nag mooy faral di am foofu noonu sa Farato ak Manjai Forest. Gannaaw bu ñu gisee ne nag am na ab béréb boo xam ne nag tànn nañ ko pour nag boole ko si béréb yi nga xam ne nag ñu ngi ko nar a jaay. Lii nag waraloon na ñi nga xam ne nag ñoo dëkkee si béréb boobu noonu ak ñi nga xam ne sax ñooy kilifa yi nga xam ne nag ñu ngi liggéey si nguur gi dal di bokk nag pour seet bi leen mbir nag naka la ñu koy saafara yee. Ba tey ñi nga xam ne nag ñoo teewoon sa kero bés ba nee na nag li nga xam ne nag mu ngi faral di am foofu noonu sa Ñambaay war naa doon mbir moo xam ne nag nguur gi dina génn nag pour saafara ko, ndax gis ne ne am na béréb yoo xam ne nag ñu nga foofu noonu nguur gi nag moo si teg seen loxo, waaye am na ñoo xam ne nag ñu ngi ñëw nag pour jël booba la béréb nag moomale ko seen bopp nar koo dugal nag si loolu nga xam ne nag mooy jënd ak jaay. Keba Jammeh moom nag bokk na si ñi nga xam ne nag ñu ngi liggéey nag lu jëm si wàllum àll gi, moom nag garaloon na kaddu si keroog bés ba. Nee na nag àll bi ñu xamee si Bamboo Park doon na mbir moo xam ne nag du yàgg la. Nee na nag depuis 1952 la, waaye nag ñu tàmbale seeni mbir nag si booba la béréb si 1954 ak ñi nga xam ne nag ñooy Nyambai Forest Park, ànd si ak ñi nga xam ne nag ñooy Abuko Nature Reserve, waaye nag ànd si ak tubaab yi nga xam ne nag ñoo toogoon si Gambia bi si booba la jamono. Ba tey moom Jammeh nag mu ngi continuer di garal ay kàddoom, nee na amul kenn koo xam ne nag war naa mun a taxaw nag di jël béréb bi nag ne moo ko moomal boppam bu moyee nag nguur gi. Lii nag tax na mu ngi ñaax nguur gi nag ñu génn pour wane seen bopp nag lu jëm si wàllum béréb boobu noonu. Lamin Bayo moom nag ba tey mooy regional director ba, moom nag wax na ne àll bi ñu xamee si Bambo ak Ñambaay ñoom nag yàgg neen di jànkuwanteel ay jafe-jafe si ñi nga xam ne nag ñooy faral di ñëw nag bugg a moomee place yooyu noonu. Ba tey ki nga xam ne nag mooy Lamin Bajo moom nag mu ngi gën di garal ay kàddoom nag di indi ab leeral si àll boobu noonu. Nee na nag àll bi nag bokkoon na si béréb bi nga xam ne nag dañ koo jiwoon ay garab, waaye nag dañoo dégg ki nga xam ne nag mooy uyoo si Modou Jammeh nag moo ñëw foofu noonu daaneel yi le garab yëpp ne daf koy boole si kër yi nga xam ne nag dañ koy faral di jënda di jaayaati, te bile mbir nag àndut ak luwaa bi. Ñu ne nag gannaaw ki nga xam ne nag mu ngi uyoo si Modou Jammeh moom nag génne nag garab yi nga xam ne nag sampoon neen ko si àll boobu, moo tax nag ñoom ñu def seen i ndaje pour nag waxtaan si bile mbir, ndax nag lu waa jox na leen ne lépp loo xam ne nag nguur moo ko moom keneen nag ñoo dugal fa loxom, ñoom nag dinañ ko digaale ak moom. Te gis ne ne nag bile mbir gannaaw bi nga xam ne nag moom Modou Jammeh def na ko, amul kenn koo xam ne nag mu ngi bàyyeekoo si nguur nag pour mun a ñëw saafara bile mbir. Loolu nag tax na ñoom nag ñu def seen kéemtalaay kàttan ba gis ne nag bile mbir dinañ ko saafara si nu mu gën a gaawee. Seexu moom nag mooy président bi boo xam ne nag dañuy faral di gëstu nag lu jëm si wàllum àll gi. Nee na nag ñoom dinañ taxaw ba gis ne nag àll bi delloo neen ko ñi nga xam ne nag ñoo koy, ndax ñoom ñi nga xam ne nag seen papa yi ak seen maam yi nag dañoo yàgg nag di dem seen kéemtalaay kàttan ba gis ne nag yile garab ji neen ko si àll boobu noonu. Duñu ko seetaan mukk ñu gis ay nit nag ñu ñëw di daaneel garab yooyu noonu, ñoom nag ñu toog fu ñu toog bañ see def dara. Anthony Mendy nee na nag dinañ def seen kéemtalaay kàttan dal di enquête bi leen mbir nag fan la faaxee ko ba ñii nag am sañ-sañ bi pour dugg si àll boobu nag gor garab yi nga xam ne nag ñoo fa nekkoon, waaye yemuñu si nag bugg a koo jël nag def ko ab béréb boo xam ne nag dañ koy jaayaat ay nit. Suñu demee nag ba xam ku def bi la ñaawteef, ñoom nag dinañ def li nga xam ne nag moo leen war si booba la mbir. Jotaay bi nga xam ne nag amoon neen ko ak ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi, am neen yaakaar ne nag bile mbir dinañ si andi saafara si nu mu gën a gaawee.
Mbokk yi, bu ngeen ko fàttale ko, gannaaw bu ñu amee nag ñaareeli mandat bi nga xam ne nag mooy feebari coronavirus bi, daa mel ni nag ba tey am na ñoo xam ne nag ñu ngi dimbale nguuri Gambia lu jëm nag si wàllum garab. Bagage yi nga xam ne nag egsi na si biir réew mi, bokk na si machine yoo xam ne nag dañoo génnee ngelaw ak yeneen i bagage yoo xam ne nag dinañ ko mun a jëfandikoo si lopitaan boobu noonu. Ki nga xam ne nag moo fi toogal ECOWAS moom nag garaloon na ay kaddu lu jëm nag si feebari mbas bi ñu xamee si coronavirus. Waaye nag ba tey xamal leen ne ECOWAS nag dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba gis ne aar neen askani réewi Gambia si feebari coronavirus bi la. Ba tey ministre bi nga xam ne nag moom leen dénk wàllum wérgu yaram gi, moom it keroog bés ba garal na kàddoom di wane ne liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon def lu jëm nag si wàllum fajum coronavirus bi nag mosuñoo tàyyi benn yoon nag pour def ko si biir réewi Gambia. Waaye ba tey mu ngi gërëm ñi nga xam ne nag ñooy WHO si jàppale bi nga xam ne nag saa su nekk ñu ngi koy jàppale nag lu jëm si wàllum wérgu yaram gi si biir réew mi. Nee na feebar bi nga xam ne nag day faral di waale moom nag amul foo xam ne nag foofu la mun a em. Waaye ba tey ñi nga xam ne nag ñooy mbootaay bi ñu xamee si WHO, ñoom nag ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour jàppale réewi Gambia. Ba tey mbootaay bi ñu xamee si Join Hands to Save a Baby, ñoom nag def neen seen kéemtalaay kàttan ba andil ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum wérgu yaram gi lu jëm nag si ay fridge yoo xam ne nag dinañ fa mun a di denca deret yi nga xam ne nag dañ koy faral di am si lopitaan boobu noonu. Waaye ba tey ñi nga xam ne nag ñooy Join Hands to Save a Baby ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour gis ne nag wàññi neen faat bi nga xam ne nag dinay faral di am si ñi nga xam ne nag ñu ngi matu si biir réewi Gambia. Mariama Jammeh moom it ba tey mu ngi yëngu lu jëm nag si wàllum deret foofu noonu sa lopitaan bi. Nee na bile mbir nag lu leen soxal la, ndax doon na mbir moo xam ne nag dañu koo yàgg nag soxla si lopitaan boobu noonu, ndax gis na ne nag deret ak fu ñu koy denc nag lu am solo la. Gannaaw bi nga xam ne nag génne neen ab péngu di wane nag dina mun a aar réew yi nag lu jëm si wàllum feebari mbas bi ñu xamee si coronavirus, ba tey si àdduna bi nag ñu ngi jànkuwanteel booba la feebar. Waaye ba tey am neen yaakaar ne donation bi nga xam ne nag joxe neen ko si ministre bi nga xam ne nag ñoo amee wàllum wérgu yaram gi dinañ ko jëfandikoo si biir réewi Gambia nu mu waree. Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñu waxtu mayoon. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, Q Radio ak ñi nga xam ne nag saa su nekk ñu ngi ñoo bàyyi xel si social media bi. Di gërëm ñi nga xam ne nag ñoo jàppoon si xibaar yi ba mu sotti ak ñu féete woon si wàllum machine bi. Di ñaan laaw buur bi yal na ñu xiir si boppam, jégal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu si musiba ak balaa. Ba ëllëg incha Allahu rabbi si benn waxtu gi ñu yendoo jàmm.